Bu baax a baax, ñoo ngi fii ci waañ wi, ci fi nga xam ne fi la ñuy defaree super bi. Yan kàddu ñu yëkkati jëmale ko ci liggéey bu tedd bi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo amoon digal ci ku tedd ki di ko defal fii ci weeru koor. Serigne Cheikh Mbawar Fall nag di ko taxaw comme ni ko waajuram doon taxawee. Tey ñëw fii ci waañu Soxna Njaxate Mbàkke fekk leen fi, ñu bëggoon a nga yëkkati ñu ay kàddu yu jëm ci liggéey bu tedd bi.
Asalaamaaleykum sëñ Maama, ñoo ngi nuyu ñëpp, Kenn ku ne ci turam ak santam. Di wax ci kàddu Soxna Njaxat Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad mi nekk tey ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawor. Ñu jox ko super bi, ñu ànd ak moom 30 at nu ak juróom-benn, te ren yenn gën a yokk. Mu jiitalu, gis nga ko nii ci waañ, bu xëyee rek mi ngi ci waañ wi. Liñ naan ku la jiite nga ñeme, kii lu jiitee nu tax a ñeme. Baay Faal la, jiitanu ci liggéeyu sëñ Cheikh Fall Mbawor moom sëñ Aliou Fall Mbawor. Liggéey bi nag nun nin koy defee, nin koy tàmbali nu sëñ Aliou doon sas rek mooy sellal ko. Liggéey bu jëm kër sëñ Touba, sellal ko lañ nu sant, sontal ko. Bool yi nga gis nii, jigéen ñi toog, kenn du ñam xorom, dañuy jàpp ba sell, defar ginaar yi, donkat ba mu set, nu raxas ba mu set, def ci lañ ci war a def, taal, togg, ànd ak ku baax ki, yenu yóbbu kër Sëriñ Touba.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci pencum Paaleen ci Touba, ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Serigne Alioune Fall Mbawar. Di ñaan suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax te wéral ko, kàttanal ko ba liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal way juróom bu baax wa, te muy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bii mu fi bàyyi woon, muy togg ay ndogu di jox njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñu ñaan suñu borom kàttanal ko ba mu lépp lu mu ci bëgg mu jëf ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax mboolem kilifa yi fi teew yëpp. Mu mel ne nag dem nañ ba yóbbu liggéey bi jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne tey moo fi Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ci jumaay Touba, kër Cheikh, kër Serigne Touba gii nga xam ne ren fi la fas yéene woore, te ngoon gu jot Baye Fall yi yan ndog yi yóbbul ko ko, ñu jébbal ko ko, ñëw fii nag ci kanamu Serigne bi, mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci mbokki taalibe yi, waaye tamit soññee ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni bi maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon, te mboolem njaboot gi doon wéyal loolu ba tey ñoom ñu toog fi di sëtti maam Cheikh Ibrahima Fall wéyal ndigal loolu nga xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum Serigne bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Saddu lisaani nawir janaani safi xamani si boray sasata la xottamare faltak fi jërëñu ni ray. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci seeni taxawaay ak seen pastéef, di sant mboolem taalibe yi, di nuyu ñëpp, di leen gërëm ci taxawaay rafet yi ci weeru koor wi ñu tàmbali, muy liggéey bu Cheikh Ibra, Sëñ Touba santan Cheikh Ibra mu di ko liggéey ba mu egsi ci sunuy waajur, ba egsi ci sunuy loxo, nu bëgg koo jàppe na ko sunuy waajur jàppe woon, jàppale woon seeni waajur, nu jàppe ko ne di ko ci liggéey noog taalibe yi nga xam ne ñoom seeni maama ànd nag Cheikh Ibra seen ak seeni baay ak nun ñi ba egsi ci seeni loxo. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa laaj bi ñu doon njëkk a laaj rek mooy dafa bëri ñoo xamante ne bi dañuy laaj cosaanu ndog yi fan la bàyyi ko. Mu mel ne waxtaane nañ ko fi sa ay yoon, waaye ba tey duñ denc di leen ko fàttali lan mooy cosaanu ndog yi ak nan la ko Cheikh Ibra Fall daan togge bu njëkk, ndax gis nañ ne law na, ndax mag ñi wax nañ ñu ne ñu fukki ndab ak ñaar la daan doon, te tey gis nañ ne mboolem njabootu Cheikh Ibra gi yëpp fenn fu ci ne boo duggee ful nañ ko ba mu yaatu.
Waaw, loolu de mooy daanaka laaj ndogu kañ la tàmbali, mooy laaj kañ la koor tàmbali rek. Am sahida min ku musaara fal yasumhu la. Boo gisee weer yi wooral lañu wax. Nu it buñ gisee weer nu togg ndogu. Fa in xumma nag jooju am ci weer yi nga xam ne dañ ne bu weer wi kaamire wala mu lëndëm mottali leen soobaan fanweer. Nun xumma amul ci nun, ndax noo ngi jàkkaarloog amul xumma, amul xàmma. Xumma mooy mu lëndëm, xàmma mooy nga am njàqare, te yooyu yaar dara amu ci. Noo ngi jàkkaarloog kenn ko santan te ndigal Sëñ Tuubaa lu ko gën a wér amut, ba tax na amuñu ci tiitaange. Noo ngi ko koy defale ni mu ko santaan. Sëñ Tuubaa daal ko santan Cheikh Ibra, Cheikh Ibra di ko defal Sëñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko ay sunuy waajur di ko defal njabootam gi mu fi bàyyi, ba bi fi sët yi desit Yàlla def noog sëti Sëñ Tuubaa yi nu di leen ko defal. Te Sëñ Abdou Lahad damaa masan ne ma ndax xam nga lu tax doomi Cheikh Ibra yi jëkk a jeex?
Ma ne ko man de loolu des na maa leer. Mu ne daa bëgg daa day xaalaat yoon wi sët yi waram, ndax fu ngeen jaar rek ñi ci des bu ñu jógee fa la ñuy jaar. Te bi doo fi ñu jaaroon it, bi doomi sëñ Tuubaa yi jeexee, fi ñu jaar fi la sët yi ci des jaar. Waaw, te nga xam ne kon la sëñ bi waxoon: waab lanaa suriyatan tudiimu alhamala saaliya xadim suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Ñaanul woon ñaam sët yoo xam ne day yaafu si sët yi, ndax maam sunu Ibrahima ma ko jëkk a ñaan: rabbana hab lana min azwajina la wa surriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Imaamul muttaqina la ñaanal ay sëtam doon ko njiiti way ragal Yàlla yi, waaye ñaanu sët yu yaafus. Te looloo daanaka ñëw na ba ci lii xew. Ima waj'alna lil muttaqina imaaman la waxan noonu nu far ama muntaxa boole ji nga xam ne suriyatan tayyibatan tujaddidu ji sëñ bi santaane noo ngi ca. Moo loolee nag ci la nu nekk, ci la taalibe yi nekk rek. Boo gisee weer wi wooral, boo ko gisul, boo gisee bu matee fan weer woril. Loolee nag nuy bis bu set ñi bu ñuy li fekk ñu ngi woor daal nuy togg ndogu. Dama leen li tax ndogu tudd ndogu, weeru koor ko waral, ndax fi ne benn dépasse boo joxee ci sa kër bu dul koor du tudd koor, te bu dee koor loo mën di togg ndogu lañ koy tudde. Li indi ndogu nag, li indi koor nag indi ndogu. Te Cheikh Ibra sëñ mag bi da ko ne woon mi ngi am gan, na ko gàttandul gan gi, teerul ko. Ñi defe ne nit lay woo, te fekk ndeke boobu ndogu yi koor yi lay wax. Te sëñ benn ñuy teeroo gan la teeroo yor yaa xayra day fen ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Nga xam ne kon xam ne googu gan la doon teeru ba muy demit noonu la ko tàggoo, gunge teeru na ko, gunge ko. Cheikh Ibrahima nag da koo teeru ci toggal ko ndog yi buy dem. Bu ñu wareet bisub kori bi dañ koy toggaat noonu muy sunub gunge nu it. Xasida ga ko sëñ bu gunge mooy googu nuy defaat bu ñu waree. Nun ñii nag waa kër sëñ Aliou Fall Mbawar nag bu jàllee nu continué sunuy ajjuma, te koor ge dañ koy boole ak ajjuma yi, ndax ba Cheikh Ibra tuddee sooro bi, ba sëñ Fallu tuddee sooro bi Cheikh Ibra la ko sëñ Aliou tàmbalee ngénte. Loolee nag ba tey dañ ko cee continuer moom. Buñ kooree ñu boole ndog yeeg ajjuma yi, togg ndog yi, togg ajjuma yi, bu koor gi jàllee nu continuer ci sunu.
Jërëjëf sëñ bi. Mu mel ne ren nag sunu borom dafa def tawfeex yi ñu daje sëñ Muntaxa di ko jébbal.
Sëñ bi daanaka ñetti xalifaam yi ko wuutu dugal na leen ci wenn bayitu kii lam yëbdu woo nabil Muntaxa Muhammad. Ah, xam nga Muntaxa dugg na, Muhammadul Amin Baara dugg na, woo nabil Muntaxa Muhammad xarwa Muxtaar yi indi sama ak Seydul Muxtaar dugg na. Wenn bayitu donc ñetti sët ñi ko mujj wuutu tënk na leen ci.
Ci est-ce que alhamdulilah. Ñu dikk ci Baye Fall yi, ndax gis nañ ne bu weeru koor jotee dañuy daal di bëgg a jël lépp lu ñu am ngir joxe ko ay kumte. Nga gis ñoo xamante ne bii nag du ñuy joxe kumte. Am ñuy laaj ba xam ndax Baye Fall bi joxetu bu joxewul kumte am na droit woor wala.
Xam nga kumteeg woor, nun daal koor lañ sant, ndogu lañ sant. Ndogu moom dañ leen dogal, waaye néew ñu ne woor. Bu ñu leen newoon wooral, ku ne am nga gimiñ, am sa biiru bopp, mën nga caa bañ a def dara. Woor googu santuñu ne kon ndogu lañ ñu santan. Te Cheikh Ibra ba mu ne day dabe gaa yi, sëñ bi da ko ne bindal dab, ñi bind dab, mu ne dabe, ku bëgg a dabe da ngay dem ca ndab yi. Cheikh Ibra loolu la waxoon, dabeeg ndaba bokk bi yàq. Te dañ ne luqmatan yasuddu batnul jaay afdal min jum min binaa alfi jaami. Benn tib boo def ci biirub ko xiif moo gën tabax junniy jumaa. Xam nga boo wooree moom sa biiru bopp bi doon nga wooral de tabax junniy jumaa nag nga am ko ci tib boo def ci biirub keneen, xanaa moo war a dàq loolu. Te it nag maanaam da ci am ñooñ woor gi defuñu ko ngir bañ a ngir bëgg a am yoolub koor, dañ koo def ngir nay bañ a joxe ndogu. Te boo nayee moom waa maaman baxila was sax na wa maa yuxni anhu maalo isaa tarada. Cheikh Ibra daal yoon wi mu jaar, ku bëgg a ànd ak moom ci ngay jaar. Waxtu woo xam ne bu contrôleur bi contrôlé fekk la ca daal, day fekk nga ne ci tool bi Cheikh Ibra, waaye tuddoo Cheikh Ibra bay ci beneen tool, ñiy contrôlé duñ la ci fekk, te pointeur ya duñ la ponté.
Kon sëñ Baye Fall bi nga xam weeru koor jot na te joxewul ndogu moom, lan mooy ay sàttam?
Ah, mi ngi mel ne ki nga xam ne reer jot na mu fande ci këram rek. Xam nga sësaloog borom banque ngeen tegante mbaga sa kër taxaloog banque bi, boo fa wér ci wut dara du tax nga am fa compte te doo fa mën a génne dara. Ndab lu ñuy def la da nga fay mën a def fekk fa la nga ca def lu boolub kese nag boo ko ubbee sa kër moom, boo nee raxasu leen sukk leen, bu ñu ubbee xott bool lañ fay fekk. Yéene régut kenn. Te dama leen ne dañ naan innamal ahmaalu binniyaati innamaa likulli imri'in maa nawaa. Waaye fi ne boo yéene woon tabaski te moom xar, yéene yi kese ji boo ko tabaskee doo ci dam bantu kër daa.
Jërëjëf sëñ bi. Dañuy laaj ndax est-ce que jamono ji fi mu toll ak ni ñuy dunde maam Cheikh Ibrahima Fall, ndaw ñi niñ ko jubloo, ndax jotut woon njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall ñu karmat ko ci ay téere ngir ndaw ñi ci kanam tuuti bu ñëwee am lu ñu fi mën a fekk?
Ndaw ñi ci kanam tuuti de buñ ko karmatul ci téere, ñi ngi koy karmat ci seeni xel, ndax fi ne jikko jañ gis ci taalibe bi, njabootu Cheikh Ibrahima, gis ko ci waa këram yi ba tax ñi bëgg ko nangoo sóobu ci yoon woowu. Yoon wi dëkk sàngam la jëm moom, boo ko sóoboo tey doxe na mag ña doon doxe, boo yàggee nga yegg. Téere yooyu ñuy karmat fii ne dañuy dem ba ca biir ñi di ca bindaat lu bokkut ak li amoon. Xam nga premier testament ak deuxième testament am na ciy téere. Ah, Alxuraan moom suñu borom a taxan amu ci na innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu haafizuun, wa innaa nahnu lahaafizuun, moo ko wàcce, moo koy wattu. Loolee ñu koy karmate nag, fii ne da ngay gis nit koo xam ne day dem ba màggat, mën naa naag sax naan Cheikh Ibra nee na, te Cheikh Ibra waxu doon lool. Te dama leen bijjaaw ak wax dëgg bokkut, ndax bu weex doon taxa ne ci dëgg nag weex du ruur. Bijjaaw moom fu mu fekk jikko rek sax ca bopp ba, ak màggata ko indi. Sàcc bu màggatee day war a bijjaaw, bu bijjaaw bijaawam ba nag bokkut ak bijjaaw ba ñuy demee ca jàkk ja. Ana sa nu ko Busiri waxa ini lam ne ini ma waxiroo katamtu sirran badali min hubul katim. Busayru ne boo xamante ne bijaawam bi ci jikko ji la koy fekke, bu ko mënoon na basanteeg moom ba nëbbu ko ba du gis boppam bi du ci sax.
Jërëjëf sëñ bi, nan la ñuy def ba mën a tënku ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni bàyyi na ko fi, ndax gis nañ ne jamono ji dafa xaw a doy waar, yàqu na. Tey tamit mel na ne bu ñu tënk woon ci li ñu Cheikh Ibra tegaloon, duñu moy wala boog duñu moytu sart yi nga xamante ne bii moom la Serigne Touba bëgg.
Tënku ci li Cheikh Ibra defante mooy nga sax ci jub, nangoo ñaq, bañ a nay, nangoo joxe. Ak taalibe bi daal, Cheikh Ibra nee na yoon wi lu àttan na loo ne ba mu defum ba mu desum nay. Gannaaw Sëñ Tuubaa xol yi la soxla, te nii nit fu alalam di dugg xolam dana fa dugg, te dëkk bu doon béréb bu doon lakk fa nga denc sa alal ngay jëkk lijjanti ba doo bëgg banque ba tàkk. Nee na xol yi mu soxla nag, bu jëlee seen alal yi mu yóbbaale ko ci alal, day yóbbaale xolu borom. Fii ne da nga gis ko sax bu demoon bu dofan sax buy rangatiku day say du tudd alalam, wala bu demoon Iblis feraw na dong ba muy bëgg a faatu, laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam la bindan ci bunti néegam yëpp, ndax dañu nit alal la may mujj ci xolam, te daa bëgg balaa faatu wax ko. Te dañ ne booy bëgg a boo demoon di mooy Yàlla doon yéefar bay bëgg a faatu, bu mujjee ci sa baat nga dem sa gimiñ nga dem àjjana. Waaye laa ilaaha illallaah amana bii bànn Israël la mujj wax, sun borom a fel gimiñ nga mu jëm ca lool. Yàlla moom marché muusante bu ngeen ca demee moo la gën a muus, moo sàkk marché bi te mëne su ko ndax te ay jat jéggiwutug jaat.
Sëñ bi, lan moo di ak Baye Fall? Ndax dafa am ñooñ dañuy wax ne ki sant Fall te wuyoo Fall moom mooy ak Baye Fall, am ñu ne déedéet, Baye Fall jikko la. Bu ñu sëñ bëggoon a tënkal lan moo di ak Baye Fall ci ki nga xam ni dafa bëgg a xam Baye Fall mooy lan.
Baye Fall de moom bu dëgg-dëgg bi mooy Cheikh Ibra ci boppam, nga yaakaar ko wala nga yaakaar ko ko yaakaar, wala nga roy seeni doxin ca nañ mele di ko ni doxe. Ndax fii ne boo nee ko sant Fall rek kay Baye Fall, da nga gis ko sant Fall te du bokk ci yoonu murid sax, far ci beneen tariixa lay ne, nga xam ne kon sant wi indiw fi yoon wi. Mi ngi mel ne Mbàkke Sëñ Tuubaa ji rek, Cheikh Ibra mennum Sëñ Tuubaa la ci joxe ber ko tànn ko, la muy tànn nekkul ci sant, ci jikko jëlañ. Bukki ak bakko ak bukki ak bakko ak mbeng la ne woon ni ñu yemee laa ko yemaleeg Mbàkke, jébbalu ma ci sant ba may ànd ak Sëñ Bàmba, ndey ak baay amul boobu sant di am. Cheikh Ibra ak loolu yi nag moom yoon wi nag jëfi Cheikh Ibra nangoo jaar fi mu jaaran wii ci ndigalam, boo bokkee ci moom nag, bokk ci ko ci bokk, da nga cee am duubal yow nga ci am, ndax gannaaw ka nekk ca àll ba dong bokk ci, bu ci nangoo bokk te jaar fi Cheikh Ibra jaar dugg, yow nag boo ci juddoo ba noppi nangu cee dugg da nga ciy bokkat. Dañ ne lem du dund, lem neex na waaye du dund, waaye yem bu fa sa yéene dunde lu dul lem, boo ci bokkee foofu ngay dund.
Sëñ bi, xam naa jamono ji dañoo toll ci jamono communication, gis nañ ne nag lu am solo la ndax dana jottali.
Jamono ji nga ne yàqu na nag, jamono ji yàqu, nit ñi yàq seen bopp, ndax fi ne fii gaa yi dox ba bon, fi la gaa yi dox ba baax. Fi ne fanaane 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 pale jafe, waaye fanaane Rëbës moom bis bu la neexee nga def ko, ndax ku ci ne Rëbës rek dem Rëbës, te camp pénal koo fa dégg camp pénal la ko fa yóbbu, waaw.
Waaw, dañu toll ci sëñ bi ci jamonoy communication, gis nañ ne léegi Facebook yeeg WhatsApp yeeg yëpp, xam naa laajoon nañ ko fi sax daaw, waaye dañoo gis ne day gën a yokk, mi ngi gën a tas lu bëri daal, di gën a yàq lu bëri ci wax yi nga xam ne léegi dañ koy jël di ko ci dugal, wax yoo xam waree su ko wax, wala yoo xamante ne bii dañuy soppi sax baatu nit ki, fexe ba wax loo ko leneen te fekk sax du moom, ba boo ko déggee da ngay defee ne moom la te fekk du moom. Yooyu yëpp ci communication lañ toll. Wan yoon la ñuy sëñ mën a jaarale bañ mucc?
Waaw, yoonu communication de boo ci bëggee mucc mucc da ngay jaar yoon wi muuma yi jaar rek, te boo liyaareet buñ la gisee wane la. Loolu yi dama leen koo xam ne yàgg te lii xewagut. Dama leen WhatsApp bi wattu leen cee def luñ sib, Facebook bi dee leen ci def lu fees bët, net bi dee leen ci duggee, dee leen ci duggee jikkoy nat bu nat bu mooy jikkoy sang. Waaw, internet mën la entre nit ak nit la, waaye nit ak dof du ko suyee. Waaw, ordinateur bi mën la mën a du doxal boppam, du dox ci ordinateur, fokk mu am ku koy ordonné. Waaw, te la ma leen wax yu ci bari feeñ na, ndax xam nga njàng mi dama leen naan bac bi ci big bi la ne. Ne bu la nit diwee saafara ba nga ne gàññe ngaan ba nga leen fa taabal yi fa ngay liggéey. Boo ñëwee ci bureau ba moom da nga xam ca bàyyi biteel ba ca kër ga, da nga xam ne diwoo biteel du tax a mokkalum njàng, da ngay jàng boole ci. Bac bi ci big bi la ne, examen ci loo consommé nga koy def. Dama leen ne woon kii année balance Bu ngeen weexalee at met wii noir ngeen di dund. Barki démb donc wax naa leen ko ci màggalu Lambinaas gi. Te booba lii xew Ndar xewagul. Nañu fexe ba jéem a baaxal réew mi. Xam nga bu wut wakkateer ak walanteer te xamoo fu ñuy teer, di wut ñu baax ñu mën a jàngale, ñu jàngale njàng mu baax farta ji. École yéen ñi di leen dimbali, di dimbali xale yi, di defi jànkat ñi ne ci réew mi te kawe itam seen njaboot di fa jànge. Foo sa doom di jànge doo fa taal bal, doo fa joxe ñam mu baaxut, duñ fa def njàng mu baaxut. Waaye nag diggeeg nit ñi fande ba noppi rocc ku reere moom ko xiif yàgg ko yóbbi.
Sëñ bi, gis nañ kuréel goo xam ne jamono ji li leen tax a jóg mooy dajji pas-pas. Maanaam bu ñu nee dajji pas-pas nag moom mooy dañuy xaw a nuru nurulu ci yoon wi te fekk bokkuñu ci. Ndax bëri nañu ñuy commentaire ak a wax, soo leen déggee ci kaw dafay mel ne dañuy défendre yoon wi, waaye soo xamee seen biir ñi ñuy woowee ay salafiste la ñuy doon wala ñoo xam ni gëmuñu dara yoon wi. Ba jamono ji sax attaqué nañ fi yu bëree bëri ci lu jëm ci côté Lamp Fall ak ay jotaay yu ñu fay def, ñuy wane ne maanaam li ñuy wax sëñ bi kenn la ak kennal sëñ bi ak sëñ bi rek a fi nekk ak yooyu, maanaam doon yoo xamante ne bii warees na ko wax. Ñooñu yan kàddu lañu sëñ bi, ndax sëñ moom dañ ko boole ci sunu jotaay yi te jàpp na sëñ bi itam avocat la ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Yan jamono maanaam yan kàddu la ñuy sëñ bi mën a baaxe ngir ñu xam ba xam ñun ñoo war a moytu wala fan lañu war a teg suñu tànk?
Tur woo nga ma wax de, xam naa boo ma bëggee def avocat kër Cheikh Ibra de, dama nangu yéen it ngeen doon bagarreer kër Cheikh Ibra. Waaw, man daal aw jub ak sax ci jub ak sax ci dëgg ak ne ci dëgg laay santaane. Ñooñee ngay wax nag jikko yéen leen di mën a wax lu ñu leen mën a wax yéen sax leen ci dëgg te ne ci jub rek. Fii ne na maanaam ñëpp dana ànd jub munta nekk, ñëpp dana ànd baax munta nekk. Wala seenaa laa tey naa kullu nafsin hudaha la sun borom wax. Bu ma neexan ma jub loo ñëpp. Yonente bi nee na ko laa tahdi man ahbabta, innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna laa yahdi man yasaa. Du teegi ne ku la neex mu jub, maay jubal ñu ma neex. Bu fekkan ku ko neex mu jub, abo la abo la abo la baay Abdul Mutalib ma jur Aliyu, kon dana fexe ba mu jub, ndax dee na kon jenn laa ilaaha illallaah donc wax ko bu saa taxawee ma dëgg ci dugal la àjjana. Mu ne ko day rus bu saa taxawee ñeene ko yow danoo dem nga ragal gana gi soppi ko. Bëgg na bu yoox ya gaa yi mos mos ci te teewul altine sax bu jotee dañ koy teggil mbugal man ngir béggam béggan ci juddug yonent bi. Waaw, loolee nag mooy yàlla fi ne daa am ba noppi ñu bindaat yeeli ca wet ga, te ku yeeli rey wala lu mu defar mustaam a tax bu doon maa ton xitoon la wax, ndax da ngeen di jaamu lu ngeen sàkk. Antum tax la xoona am na nu xaali xoona yéen a bindam maa bindal wala nahnu xadarnaa baynakumul mawt. Moo ne dee maa ko dogal ci seen diggante, waaye koo dégg ñuy tàggee de keneen na dee waaye du yàlla. Xëyun laa yamut la. Malaaka daa am malar ci wetam. Kon nag bu ñu wutee lu ñu dendaleeg Cheikh Ibra ak lu ñu dendaleeg Sëñ Touba, yow da ngay fexe ba lay dëgg nga ne ci rek. Cheikh Ibra miy dëgg àndal ak moom, Sëñ Touba mooy dëgg àndal ak moom. Kay fen nag ba ko ki fenam ca àll ba, ndax fi ne ku nekk sa tojeenu bopp janax dañ koy wax, waaye benn bu ciy mayaat janax mu dellu ci ñag ba amut. Li duuf lépp xajul ci cin li, baye boo nga wuti noo ko def ndax du dellu ci gétt ga.
Jërëjëf sëñ bi. Xanaa kay doon laaj sëñ bi ndax ñooñu dañ leen a war a bàyyi noonu wala jot na itam, ndax léeg-léeg ñu wax ne dañ leen di tontu, ndax dañ leen di tontu ci xam-xam wala dañuy fekk ne dañoo war a jàmmarloog ñoom ngir ñu war a tëj seen làmmiñ ci yoon wi, comme gëmuñu ko, bu fekkee ñoo ndax ñi ci bëri gëmuñu ko.
Tëj loo nitu làmmiñam de mooy jafe moom, ndax fa ñuy waxe doo ko fekk, te am na ñooñ boo leen war gisuma fi ñoo ñu ngeen demoon ba di leen tañ ci roq ko dóor ko wax yi. Te tépp bëgg maag tépp nelawal bu ci waaw toppee du dëgg. Nit ki moom la xolam nekkul mënoo koo caa dugal. Yow kay fexee la sax ci li nga nekk te dëggal ko, te ub say nopp nag ci leneen. Sëñ bi daal danoon seenu taalibe ak seenu ngëm yóbbu leen ko ca roog seen ku leen bëgg a cuqutaan mbaa mu ŋaangloo leen lànk leen. Ñu ne ab taalibe day tax gumba lu mooy doo tontu kenn, doo xool leneen, doo déglu leneen. Li ngay am Cheikh Ibra dañ naan mel na xel, dañ ne parti mel na xel, mu ne moom mii mooy mel na xel, ndax ne xelam mi lu dul Sëñ Tuubaa nekku ci. Ku fexe ba def sa bopp noonu nag leneen lu ñuy wax baal kooka ak ña muy waxal. Sëñ bi moom mooy saafaral boppam. Koo dégg mu naan li muy wax mun mënee su koo faj, bu fi ne jag nga dégg ñu ne li ko dal kenn mënu koo faj, te ak mujjam du baax.
Jërëjëf, xam naa xanaa kon kàddu yi ñu sëñ bi tënk rek, ndax mel na ne jotaay bi yàgg na ci sëñ bi.
Xanaa tàggoo sant ñëpp rek, di leen gërëm, di leen soññ ci liggéey bi rek. Ndog yi daal nañ ko toppatoo, ñi ngi ciy def positif, taalibe yi ngi ciy def seen i ñaq, di ci def seen àll, nu ànd ak ñoom di ko liggéey di yutu Sëñ Tuubaa. Te dama leen ne ñi gën cee góorgóorlu, ndax ñiy dagg bi ci saxaar ñëpp bopp kese ba taxut, wago yi la ñuy dugg. Wago yi nangoo lonk nag te nangoo dem nag mooy ñi taalibe yi nangoo joxe seen ñaq te nangoo bokk ci liggéey bi. Fa man taxallaxa bi waasilin wasal la sëñ bi wax, ku dugg ci luy dem da nga dem, waaye wa man taxallaxa bi ak seen fasal, ko ànd ak kuy jàdd da ngay jàdd, ndax fi ne wago raay foo ko fekk bopp raay ko fa yóbbu. Ñii dugg ñii dagg billet ca gaar ba ñëpp xam nañ ne xajuñu ci bopp bi, waaye xam ne wago yim lonk dana demee tax bopp beet xam ne wago yi ko yàlla lonk yi ko borom gaar bi lonk mën na ko yóbboo tax mu lonkoo ko. Kon nag bu ci kenn war morom bi. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon lii mooy liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii Moom lañ leen doon toppal. Xam ngeen ne weeru koor yi, ni leen ko waxee woon, ngoon gu jot danañ leen demal ci genn kër ci kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne mboolem njaboot gi yëpp nii lañ koy taxawoo, la ko tàmbalee ci kër Serigne Modou Moustapha Fall ba ci ki nga xamante ne bii moo gën a doon xëy na waaw, ba li ko tàmbalee kër Serigne Modou Moustapha Fall ba ci Serigne Ngunda mi nga xamante ne bii mooy caatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xam ngeen ne mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi, fenn fu ci nekk njaboot gi dañ togg ay ndogu yóbbu ko fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey nag ñu àndoon ak njabootuk Serigne Cheikh Fall Mbor. Xam ngeen ne waa kër Serigne Aliou Fall Mbor, ñoom itam bu ñu toggee indil ki nga xamante ne bii mooy Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ni mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñu jiite mbooloo mi, Serigne Cheikh Fall Mbor jiite mbooloo mi, waaye tamit ànd ak njaboot gi yëpp itam. Xam nga dañuy gunge, buñ gunge ba sori, bàyyi mbooloo mi, ñu jiital ndog yi, ànd ak Baye Fall yi ñëw jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké fii ci résidence Serigne Touba Cheikhul Khadim, jàkkaarloo ak jumaay Touba. Dégg ngeen Baye Fall yi tudd Yàlla te yëkkati turu Yàlla wu sell yi nga xam ni moom la ñuy boole xéewal yi nga xam ne moom la ñuy jébbal Serigne Mountakha Mbacké. Waaye tamit gis ngeen mbooleem soxna yi itam ak mbooleem wëllëre yi ñëpp tamit ànd ci liggéey bi ngir barkeelu ci liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall. Te xam ne yoon wi lépp loo fi gis rek liggéey rek la, te liggéey mooy maye lépp, te xam nañ ne Cheikh Ibrahima Fall moom la jaayante woon ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon lii mooy li ñu doon toppal fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, waaye ànd ak ñoom ba ci fii ci jumaay Touba, ci kër Serigne Touba gi nga xam ni fi la Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim nekk fii ci weeru koor yi, diiru weeru koor yëpp Baye Fall yi di jébbal seenu liggéey. Incha Allah ni leen ko fas yéene defee ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Ñu leen di jaajëfal baax a baax, di jaajëfal Serigne Fallou Ndoye, waaye jaajëfalaat baax Serigne Fallou Fall Mbawar, waaye di siyaar ak a ñaanal Seydina Aline Thioune mi nga xam ne moo jiite groupe Lamp Fall, waaye di ziar baax Serigne Khadim Ndiaye Kayar, Serigne Jiri Abdou Khadir Samb, Serigne Abdourahmane Ndaw, waaye di ziar baax Serigne Ndongo Mboup, sama nijaay Serigne Baydi Thioune. Beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Aline Badara Ndim nga xam ne moom fu mu nekk rek mate na ko sëkk, waaye fépp fu ma nekk it moom mate ko sëkk ci teewal ko fa lañ jubloo wax. Fépp fu mu nekk maa ngi fa, waaye fépp fu ma nekk itam mi ngi fa. Kon mu mel ne wuute wut jotaay bii ndax maa ko fi nekkal, waaye di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu dégg ak topp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.